Leçon numéro 8, Masalikul Jinaan. Wa arxabul asiyaa'i, ngën jaa maggi xemmem téef, lil amwaati, ñeel woy faatu ya tëdd ca seen bàmmel, rëddun mooy dellusiwaat ila dunya ci àddina mi, maal ayaati ànd ak dund. Walaw su ay atan doon lentene wenn waxtu la faqat dong, li yaxmaloo ngir ñu jëfe ca saalihatan aw yiw, tan fahuhum yiw wow dina leen jariñ in xafaloo bu ñu delloowaatee ëllëxira. Te loola kat wees na, ndax la tax ñu di ko def dañuy réccu xat ma daa lëwéyoon bi xayri taahatin ci ludul ak topp Yàlla ñu dundoon ko, muy dund gu wéy ba ñu faatu, te am na dund gu ñu sànkoon ci ludul ak topp Yàlla. Moo tax lañu gën a xeme mooy dellusiwaat toppaat Yàlla. Kon yow miy bañ loolu dal la, faxtan ni man na nga màng baqiya umrin la def ci sa dund lépp mu sànku ci luy jur ngërëmal Yàlla. Wan xadaa te na nga buur, maanaam buur mooy fëx wëqatiku jëm ca la nga xam ne day jur ngërëmal Yàlla. Moo tax wan xadaa na nga buur lil xayri jëm ci yiw, li des ci sa dund lépp nga sànk ko ci luy jur ngërëmal Yàlla. Xablu fawaiti lu jiitu muy raw, dundu gay raw te sànkuwul ci luy jur ngërëmal Yàlla. Wala taxful bul sàggan abadan ba faw. Kon bul sàggan mukk mukk anil muraati ci sàmm gi nga xam ne yaa ngi koy sàmmonteeg, sàmmante googe nga xam ne yaa ngi koy sàmmonteeg li baatinil jasadi ca cëri biir ya ca sa biir yaram. Xol ca la bokk, te fu xol jéng jëm cër yépp jéng jëm fa. Kon bul sàggan mukk ci sàmmonte ga ngay sàmmonte xol moomee mu jéng jëm ci luy jur ngërëmal Yàlla, saw yaram jéng jëm ci luy jur ngërëmal Yàlla. Ëllëg boo dekkee yowmal xiyaam nga jariñoo ngërëmal Yàlla loolee muy àjjana. Sëriñ Tuubaa nee na wakkun na nga nekk uqa yi yow saa mbokk, daabital awaasi nga takk say cër, say cër takk ko, maanaam téye ko fii ku li wax ci wépp waxtu, bu mu yëngu ci ludul jur ngërëmal Yàlla. Afisal anfaasi nga wattu say nokki, nokki guy génn ci yow rek mën na yóbbaale ngërëmal Yàlla. Nokki ni mu oyofe ak ni mu gaawe, laa ilaha illallah muhammad rasulullah ak ni mu oyofe ak ni mu gaawe, subhanallahi allahu akbar, yooyu ni ñu gaawe ak ni ñu oyofe mën nañuy gunge nokki, nokki gu dem rek yóbbaale ngërëmal Yàlla. Ndax li anna kulla nafasin naka genn noogu ne, genn nokki goo nokki yow julit, nokki goo xam ne génn na mina rajuli ci waay, jawharatun wurus la, nafisatun wurus wu wëloori la, lamtan jëli day feeñut rek doon jëla purus boo mën a jàkkaar lool, waaye nokki gu ne ndekete jëla purus la, ndax mën naa jar kon ngërëmal Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na yumkinu doon na jàppande, doon na jàppandi an yastariyal kanz nga jënde sa nokke yooyee am koom bi haa ca nokke ya, nokki gu génn rek yóbbaale wëlooru ngërëmal Yàlla. Xoolal yooyu rek baati tudd Yàlla yu kowe yi ni mu yombe rek, te nokki gu ne mook baat ñoo tolloo temps, ko defee ngay noyyi muy dem rek, ngay tudd Yàlla muy dem rek, malaayika yi di la ko marqué rek ci sa kayitu jëf. Mu ne yow jullit bi gaawal def noonu. Laa yatanaaha xayruhu. Sëriñ Tuubaa nee na kenn mënta xam dayoo yiwu nokki yi ngay bàyyi muy dem nga gunge ko turu Yàlla. Kon fantabiha na nga ca yeewu ba nokki gu nekk yóbbaale ngërëmal Yàlla muy turu Yàlla. Subhaanallahi allahu akbar.
Walhamdulillahi wala ilaha illallahu. Ñeenti baat yooyu de moo gënal yàlla ginnaaw alquran. Yow fexeel ba say nokki rek mu yóbbaale loola rek, ñun di la jëlal saw yu rek, yow mal xiyaam boo demee fekk ko fa. Ixlaahu abdin, néew gog ab jaam néewal na ko nafaasan ay nokke muy génn te tur yàlla gungewu ko, mu néewal loola ba turu ba nokk yay dem te ànd ki turu yàlla, àndut ak ay turu yàlla, mu néewal ko mina taxa ci topp yàlla. Loolee de jaam bu saggan ba def loola, sa nokk ya dem ànd ak wéet ci baati jaamu yàlla, baati turu yàlla, topp nokki ga. Képp ku sàggan ba dëkke loolu, yuuji bu asratan dana waral ak perte de lowoo ca jullit ba fii saaxa keroog saasu taxaw. Kon nokki yombe ni la tudd yàlla yombe. Kon nokki yay dem fexeel muy ànd ak baati turu yàlla yay dem, ngay am aw yiw yow jullit. Ndax ku baax sonn, ku bon sonn, ku am sonn, ku ñàkk sonn, ku wér sonn, ku wére di sonn, puisque faaw es sonn, sonnal ci lu neex yàlla. Rawatina lii moom ab coono da cee newut. Nangu gi nga ko nangu rek, nangoo tudd yàlla gi rek, nar laa jural ak dem àjjana, nga di ko sàggane ba ñàkk ko, ëpp naa def. Amma isaa ax lay ax lay taa, boo bàyyee nokk ya dem nag fil masiyati ci ay mooy yàlla, su boobaa nag def nga musiba nag. Nga wéyal nokk yee ñu dem ànd ak mooy yàlla, sa nokk ya sànku ànd ak mooy yàlla. Fasaaka loolu nag xusuraanun ak perte la mu biinun gu kowe kowe kowe, perte gu birangoogu fadriya xamal. Kon gaawal, bul bàyyi say noy yi ñuy dem te yóbbaale wu ñu ngërëmal yàlla. Wax miril aw xaata, del dundal waxtu yiy joll, waxtu yi ngay romb dee ko dundal. Bi nawaafili ci ay naafila, bi nawaafili ci ay naafila. Naafila moo xam da ngay julli di sëlmal, naafila moo xam da ngay maye alal, naafila moo xam da ngay liggéeyal ku baax, naafila moo xam da ngay wax lu baax, naafila moo xam da ngay digle lu baax. Yooyu yépp ay naafila la. Mu ne sëg dund dee ko dundal ci loolu, di jàngale lu baax. Waaw waaw. Boo del faraidi, ginnaaw julli farata yi nag ba noppi, teg ca naafila yooyee bila taxafuli, bu ca sàggande, góorgóorlul ca loola. Waxaakasa naka noona bi saw mi ngay sànq sa jamono ci di woor, wal aw raadi ak ay wird. Ay wird nag, wird moom sëñ bi tànnal na la yu gàtt, subhaanallahi, allahu akbar, walhamdulillahi, mooy kurus ak murit, 33 fii, 33 fii, 33 fii. Mu ne deel wettalikoo sa kurus te sab loxo, nga di ca dóor yooyu ginnaaw julli gu nekk, nga di ko wéyal. Ginnaaw temps boo am tamit deel wéyal tur yàlla yooye rek. Wal fikrati ak ngay xalaat ci yàlla, xalaat ay yàlla nu mu defee, nu mu defee, nu mu defee jaww, ay yàlla nu mu defee suuf si, nu mu ko toje, nu mu ko layee ba suuf mat sépp, fépp am na suuf, nu mu ko fa tasaaree, ku ko doon jàppale, ñan ñoo doon yu sotti camion ya di ko maasaleel yàlla. Xanaa jëmmam ja da nekkun rek loola am. Xeer ya mu ran ca suuf nag, xeer yu ñuul yaag yu weex yaag yu xonq ya, garab yeeg biddéew yeeg weer yeeg jën yeeg njanaaw yi, ay yàlla nu mu defare loola, nga di ca xalaat. Yooye boo cay xalaat yàlla dala koy fay aw yiw. Fi tamaadi na nga wéy ca loola nag, bañ a nekk ca caaxaan ya. Wa bi tasaduxi nga boole ci nag ak dëggal, nga boole ci ak dëggu nag. Wa bi tasaduxin nga boole ci ak dëggal nag, gëm ne yàlla mii nga xam ne moo sàkk yu yaatu yooyu, sàkk yu yaatu yo ko wër, biddéew ak jant ni ñu rëyee nañu yaatoo, ak asamaaw sa gën a yaatu wër ko, yaatu yaatu yooyee, baax baax yooyee, loolu lépp ka ko sàkk tey doxal lépp te dara du ca juum, kookaay yàlla. Mu ne na nga wéy ca loola, dëggal gëm yàlla moomee nag. Wa jas bil maali, ta ngay jalax alal muy dem fan ila sawil haaji, ca ña nga xam ne dañ koo aajowoo, de leen may ci si li nga am, boo leen tanee de leen dimbale. Na nga koy def nag li waccil waali, ngir jëmmi yàlla may kilifa. Del def loolu yow jullit bi nga xam ne yaa bëgg a jubóog sa boroom. La siyama rawaate na nag fadilatul ayaami, nga di ko def ca bis yi nga xam ne mooy bisi ngëneel ya, muy xewi jullit ya. Korite xewu jullit la, tabaski xewu jullit la, gàmmu xewu jullit la, Tam xarit xewu jullit la. Mu ne bis yu tedd yooyee, mu ne mooy fas fan ya gën ca bis ya. Mu ne dee ca joxe alal, di ko jox nag ña nga xam ne mahal aqaari bi, ña la jege, nga di leen ca may say bokk ak say dëkkandoo. Wa bil hisaami, ak nit ñu màgg ña nga xam ne maanaam ñooy sëriñ sa, ñooy jàngalekati diine ya, jàngalekati xam-xam ya, jàngalekati alxuraan ya, ña nga xam ne ñoo lay joxoñ di la woon fi ngay teg sa tànk ba jubóog sa boroom ba ëllëg nga am ngërëmal yàlla. Mu ne ñooñee nag dee leen jox ca alal ja. Wal iktisaabi, te nga boole ci di sàkkoo am tuyaaba abadan ba faaw, bil amal, ci jëfe ngay jëfe lépp luy maye tuyaabe bi niyatin, na nga ànd ci yéene nag, nga yéene alxayri aw yiw, bi xayri malali, ci lu dul nag nga di ca yokkat. Fekk yaa ngi mel nii, mel nga nit jaam war a mel ba mën a am ngërëmal yàlla, muy àjjana yelan ko yàlla may.